Ay révélation la mu jëm ci wàllum dossier armement yi mu wax. Ñenn ñi gëm nañ ko, ñenn ñi neñ Madiambal Diagne ci boppam dafa daal di jaawale wala dafa jot une fausse note d'information. Naka nga jàngatee maanaam interview ba mu def ak ñaari journaliste muy Babacar Fall ak Maïmouna Ndour Faye ak révélation yi mu daal di def ci Ndeye Khady Ndiaye bi nga xamante ne récemment ça faisait l'écho au niveau du média sénégalais?
Xam nga, Madiambal Diagne li mu wax bu dee dëgg lu garaaw la. Suñ demee ba ne réewum Sénégal, bu fekkee li Madiambal Diagne wax dëgg la, Cheikh, réewum Sénégal ci danger la ne. Buñ demee ba ne Ndeye Khady Ndiaye dafa nekk ci marché d'armement, ki nga xam ne moom salon de massage ba mu nekkoon, lañ ne Macky Sall dafa comploter Ousmane Sonko ci koo xam ne moom fii la bokk. Man Ndeye Khady Ndiaye génn ne man maa moom réew mi, wax ne su ma woowoon Diomaye léegi lu ma soxla ci xaalis mi indil ma ko. Du vidéo bi ñëpp gis nañu. Ndeye Khady Ndiaye moomu moo toog ñuy déggaat ko ci marché d'armement. Bu dee li Madiambal wax dëgg la, lu garaaw la. Léegi nag lan la Madiambal jàmb moom? Bañuy bañ mu sotti ko ci réew mi. Yow Cheikh Tidiane, Madiambal dafa dem de, ñu jàpp njabootam, ñu ngi ci biir kaso bi, justice mu ngi def liggéey. Ñu dem teg loxoom ci alalam, ay këram. Madiambal mu ngi France, ñu dem yóbbu ko ci justice France. Te marché bi Madiambal leeral na ci lu bëri, marché électrique procès bi. Léegi lu tax justice France moom arrêté wuñu Madiambal Diagne, téye wuñ ko? Parce que justice France du justice Sénégal. Boobu benn pouvoir mënu cee teg sa loxo. Justice France nekkul justice boo xam ne ministre de l'intérieur wala ministre de la justice mooy xëy di def lu ko neex. Foofu boo ko yóbboo ci magistrat de siège ak procureur yi, procureur du Sénégal yi ni ñu leen yilifee, kay ne man maa yilif ministre de l'intérieur, maa yilif, dama leen di sant ñu def. Procureur du France yi, un ministre de l'intérieur mënu leen sant ñu def. Li mu leen di sant loolu day fekk mu méngoo ak droit. Duñ def mukk mandat de dépôt. Bu doon Farba Ngom daa demoon France, Yàlla xam na ne dossier médical am benn procureur du ko ci def mandat de dépôt. Lat Diop bu doon France ba léegi mu ngi ci biti. Mais dañ ne justice boo xam ne jaawale ma Madiambal nag. Dama jàpp ne li muy wax bu fekkee am lu am la, lu garaaw la. Lu garaaw a garaaw.
Est-ce que vous le croyez?
Léegi nag waa léegi yow Cheikh Tidiane, yow man constitution Sénégal gisagul nga benn xam-xam bu ne dañuy bañ Madiambal def interview. Léegi Madiambal bu waxee Mais léegi yow, mais mënoon nañoo démentir Madiambal, mën nañu ko démentir.
Mais ci contexte bi tey. Mais au-delà de la constitution, boo jëlee article 5 du code de la presse, dafa wax ne un journaliste koo xamante ne dafa bëgg a waxtaanee lu jëm ci wàllum, lu jëm ci attentat, terrorisme wala lu jëm ci wàllum armement wala défense, waruñ jox autorisation nit kooku kàddu pour muy wax ci penc.
Mais Madiambal waxul ci affaire génn ñu fi ñoom. Di wax naan ñoom bi ñu daan génn fii di wax naan dañu am 45 milliards de armement. Yow mas ngaa gis Ousmane Sonko jox ko ci micro ba mu ci bañ ciy tuumal Abdou Karim Sall? Mas ngaa gis ñu censuré ci benn télé? Ousmane Sonko génnul fii dem Ziguinchor ne da taxaw foofu Walfadjri jox ko micro. Mu ne damay def comme Samuel, nañ dem 200 000 personnes laa soxla, ñu dem Sénégal def Macky Sall comme Samuel Doe, mooy président de la République boo xam dañ ko dagg, koo xam dañ ko daggate woon, yóbbu nopp ci raison, yóbbu fee ci raison. Est-ce que boobu censuré nañ télé bi ko defoon, wala tëj nañ ci kenn, wala jàpp nañ ci kenn, wala police dem na fekk fa kenn di ci jàpp? Ça veut dire que dama ne kan mooy bañ Madiambal Diagne wax? Man loolu laay laajte, te maa ngi ñaan journaliste yi, Live Sénégal TV, demandé leen ma kan mooy bañ Madiambal Diagne wax. Madiambal Diagne, problème bi gën a rëy ci réew mi di Adji Sarr. Madiambal Diagne moo génnee Adji Sarr réew mi, génn taxaw fii ci kanam Sénégal na maa génnee Adji Sarr réew mi. Léegi Madiambal Diagne moom génnee Adji Sarr réew mi. Kan mooy bañ Madiambal Diagne wax? Léegi nag kii bañ Madiambal Diagne wax na, ñun demandé nañ ko partout ne kan mooy bañ Madiambal Diagne wax, mais ba léegi xamuñu kan mooy bañ Madiambal Diagne wax. Parce que kii bañ Madiambal Diagne wax, nan lañ ko mën a xamee? Mooy Maïmouna Ndour Faye jàpp nañ ko. Jàpp Babacar Fall, mais bi ñu leen yóbboo ci procureur da leen bàyyi ñu dem ñibbi. Léegi est-ce que procureur bu leen jàppaloon dina leen bàyyi ñu dem ñibbi? Léegi kan moo yilif ministre de l'intérieur, yilif ministre de la justice, bañ mën a wax ñu téye Madiambal Diagne, ñu koy tere mu wax, ba mën a yebal Maïmouna Ndour Faye guddi muy def émission ñu fekk ko fa, mën a jàpp Babacar Fall fajar muy def émission ñu jàpp ko? Kan moo am intérêt ci Madiambal Diagne ba ñu wax? Pastef seen pouvoir 2024, c'est 2 millions 400 mille voix. Sénégalais yi 18 millions sénégalais lañ, te PDS àndoon ak ñoom moom 500 000 voix yi. Ñu génnee Parti démocratique sénégalais, ñu ñëw ànd ak APR. 500 000, 500 000 voix génn. Pastef dese 1 million 900 mille voix. Cheikh nag, 1 million 900 mille voix mënuñoo am seen kàddu ci 16 millions de sénégalais yoo xam ne dañoo bëgg Madiambal wax. Léegi ñi nga xam ne ñoo yore nguur gi, ñoom 1 million 900 mille lañ. Léegi 1 million 900 mille yooyu ñoo toog ne Madiambal du wax. Léegi kan moo ci bañ Madiambal bañ a wax si gouvernement bi? Ak kan mooy joxe ordre pour Madiambal bañ a wax?
Mais Est-ce que bañ ma wax la wala est-ce que newul moo franchir la loi?
ñun bëgg nañ ko xam.
Parce que tey Madiambal bu demee ba am lu mu for ci suuf, Jël ko ne ay avocat am dañ koy yóbbu ci diwaanu maanaam li nga xam ne mooy chambre d'instruction bu Versailles, muy le cas Maïmouna ak Babacar Fall. Est-ce que newul daa perte le combat juridique, bëgg ko rattraper par
Non, Madiambal, xam nga lan moo fi am? Madiambal li mu wax na dëgg. Lii mu def nii, Farba Ngom boo xamoon ne nii lañ koy def, jàpp ko ba pare di wëri ji lam def. Xanaa déggoo mee Doudou Ndoye? Dañ ne la sama client dañ ko jàpp pare, dugal ko ci kaso bi, doog a bind trésor public dem leen xoolal ñu lu mu def. Te Farba liggéeyul ak tam Tahirou Sarr la ñu waroon a bind dem leen trésor public xool bi. Est-ce que da ngaa war a jàpp Tahirou Sarr pare dem na xool li nga def? Yow jàpp nga Farba Ngom ak Tahirou Sarr pare di wëri. Yow Madiambal bu fi nekkoon dañ koy jàpp yóbbu ko mandat dépôt. Jàpp ñu fii Lat Diop yóbbu mandat dépôt, Mohamed Dieng ba léegi mu ngi ci dëkk bi di taxawal. Justice bu mën a bàyyi Ngoné Saliou muy taxawal, da ngay bàyyi ñu di la sacrifier. Moussa Bocar Moussa Bocar Thiam bi mu demee Dubaï yeeg léegi, gisagul nga Moussa Bocar Thiam mandat d'arrêt.
Kon yow d'accord nga li mu nekk.
Amadou Sall li ñuy wax ci ñoom ba léegi, gisagul nga mandat d'arrêt bu Amadou Sall. Ça veut dire que dama jàpp ne ñii moom dañ lay xool Madiambal li ngay bind arrangé wu leen, révélation yi ngay génne ci Ousmane Sonko arrangé leen, ñu jàpp la yóbbu la Rebeuss, ñoom toog. Say avocat ñoo fi nekk di daw comme ni ñun ñi waa kër Farba Ngom ni ñuy dawee ci libération Farba Ngom, te Farba Ngom deful dara. Waa kër Khadim Ba di ci daw te deful dara. Waa kër Lat Diop di ci daw te deful dara. Abdou Nguer deful dara dem kaso. Badara Gadiaga deful dara dem kaso. Ñooñu ñu jàpp nag te defuñu dara te dem ci biir kaso bi. Ameth Ndoye ngi fi waxul lu garaaw, ñu jël ko yóbbu ko ci biir kaso garde à vue. Suba lañ koy jébbal procureur. Dama ne coono yooyu fi nekk nag moo tax Madiambal bii yoon li mu def dañ ci teg sa kii Doro Gueye bi mu demee bitim réew léegi gis nañu ñu indi ko fi. Mamour Diallo bi Sonko waxoon ne xaw ma 94 milliards, gisagu nga mandat d'arrêt bu Mamour Diallo. Nee na woon 45 milliards compte bi mu nekk xam na ko. Banque bi nga xam ne xam na 45 milliards, doo tëj banque bi. Ñu récupérer 45 milliards indi ko. Compte bi mu gisoon mu def 1000 milliards. Doo dem ca compte ba nga tëj banque bi ñu indi 1000 milliards. Cheikh, fii justice deux fois deux mesures moo fi nekk. Leen daal la ñuy sante Yàlla. Mooy nos forces de défense. Ñoom dañ naan ordre rek lañ leen jox ñu exécuter ko, parce que homme ay homme la ñuy exécuter ordre, donte sax ordre bi illégal la. Wala demee na neen, ñoom dañ ko gérer rek à l'amiable. Procureur de la République tamit ki ko yilif di ministre de la Justice. Aux généraux yi ki leen yilif di ministre de l'Intérieur. Ordre bu ñu leen mën a jox daañu ko exécuter. Mais maa ngi sant les magistrats de siège, parce que léeg-léeg ñu tëral nit ci biir kaso bi, téye ko ci jaay doole, mais saa yu ñu enquêté ba indi programme, bu ñu ci gisee lu leer dañ koy bàyyi. Bàyyi nañu Mansour Faye mu dem ñibbi. Lat Diop bu demee enquête day ñibbi. Moustapha Diop bu demee enquête bu dem day ñibbi. Farba Ngom boo ko yóbbu enquête day ñibbi. Khadim Ba enquête nañ ko ba douane setal ko. Beneen dossier lañ ko fekkee waat foofu. Zorom Badiaga bi ñu ko jàppee ci biir kaso bi, xam nañ ne dossier bi ñu ko jàppee woon mënu ko yóbbu fenn, loolu mënu cee tëdd sax lu ëpp 6 weer. Benn xale bu jigéen moom mujjee ñëwaat fekk foofu, maa ngi moom ñoo nekkoon biir Rebeuss. Zorom il m'a dit, dafa bind jox ma, ne ma dañ ma extraire fii benn xale bu jigéen bu ñëw ne ma dama ko bëggoon a violer 2022. Pour ñu maintenir Jérôme Badiague, parce que Jérôme Badiague danger la ci ñoom. Réew mu mel noonu nag. Ameth Ndoye da nga ko jàpp ba pare dem di jëliwaat yeneen vidéo yi nga ko waxoon naan waxoon nga lii, waxoon nga lii, waxoon nga lii. Lan lu tax ba mu waxee loolu jàppoo ko? Abdou Nguer da nga ko jàpp, xam ne mënoo koo jàppee daw nga dem jëli jiwaat beneen dossier, ay dossier teg ci kaw. Ça veut dire que kenn moo taxawoon ne dinaa leen effacer. Effacer.
Muy le premier
Ki topp ci Diomaye di premier ministre moo taxaw Assemblée nationale. Toog, man maa ngi Rebeuss nii di jàkkaarloog moom. Mu ne dinaa leen effacer. Ba pare jàkkaarloog ñi leen yebal, te ñun kenn yebaluñu, ay digne fi Sénégalais lañ bëgg suñu réew di défendre suñu réew.
Jërëjëf.
Kon warul toog di wax jël wax ju ñaaw jooju ne Yàlla nag nee na su ma rëddee nga effacé, ma rëddaat nga effacé, dama lay effacé doo ko rëddaat. Damaa def ne Ousmane Sonko da wax ne nitu diine la may déggul Yàlla.
Jërëjëf.
Effacé na de, effacé waat. Ah, ñu ngi xaar nag troisième effacé bi, ñu nag moom ku ci Yàlla di effacé.
Jërëjëf, am na solo bu baax a baax.